Am njàng, li ci gën a ëpp solo, li ci ëpp importance, dinaa la ko limal. Vous les adolescents et les adolescentes là, da ngeen a nekk ci buntu àddina. Li ci njëkk mooy respecter ñi leen di jàngal, les professeurs ak maîtres yi, parce que ñooy def ci yéen xam-xam. Déglu bi nga koy déglu mu jàngal la, respecter règlement intérieur école ba, respecter environnement ba nga ne, doxalin bi ngay am ci ñi ngay bokkal classe bi, bañ leen a perturber ci seen biirub jàng, bàyyi leen ñu concentré wu, focus, xam ni jàngal moo ma tax a jóg, ma concentré wu ko ci jàng ko. Ñàkk koo def lu bon la. Njàng boo ca tolloo nanga ko def. Réew ku ci nekk boo jàngul perte nga. Te bàyyi yëfi caaxaan,